Daal di traité mort bala ñuy wéy ak li nga xam ne rek moo di yeneen ponk yu des ci xibaaru dégg bëccëg. Mu doon ab xale boo xam ne dañu ko daal di sauver ci li nga xam ne rek moo di ab étage. Xam naa bu fekkee image disponible na, mu ngi noonee. Fekkee également mën nañu jokkoo ak soxna si nga xam ne rek moo daal di def jëf ji ni mel wala moo ko daal di sauver, dina am solo. Bu ko defee mu daal di ñëwaat ci mbir yi naka la amee. Donc Ali, ñu ngi lay nuyu.
Sëñ Xaadim, maa ngi lay fay, di nuyu Mor également, di nuyu mbokki internet yu Feeling Dakar ñi fare biir réew ak biti réew, fépp fay munti nekk, ñu ngi leen di nuyu te leen di siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf, mën nga ñëwaat ci mbir mi bu fekkee mën nañu jokkoo ak maman bi, dina ci am solo.
Waaw, xam nañuy xool ak jéem a jokkoo ak moom. Muy benn xale boo xamee ni yaayam dafa génnoon dem bàyyi ko ci biir kër ga moom rek. Xale ba nag ci ay nelaw la yeewoo, bëggoon génn, waaye ab soxna moom moo ko mujj sauvé. Soxna si moom moo nekk noonu ci ligne bi, ñu daal di koy jël waxtaan ak moom. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Delloo siyaar sëñ bi.
Soxna si, ñu jot ab xibaar boo xam ne rek ab xale boo xam way juróom da ko bàyyi woon ci biir kër ba, ci biir kër ga, waaye xale bi dafa bëggoon a génn bay waaj a daanu. Mel na ni yow mii di wax ak ñun, yow yaa ko wattu, sauvé ko maanaam.
Dëgg la kay.
Est-ce que mun nga ñu ñëwaatal ci yëf yi ni mu demee?
Waaw, man dama toogoon à côté di wuy téléphone. Puisque dafa tàngoon, ma ne xaaral ma génn wuy téléphone. Fi ma toogee noonu, ma ne xaaral ma noppalu ko. Ma toog noonu juste rek, gis yaay ji di ñëw di daw ànd ak doomam yu ndaw yi. Ndekete bi mu génnee dem toog di waxtaan ci beneen partie kër gi. Xale bi dafa nekk ak magam ci kër gi. Mu ne ko dama nga jënd ma lu ma reeree.
D'accord.
Mag ji génn rek, xale bi crochet bunt yi, caabi. Léegi ñu caabee bunt yi noonu, dem toog ci balcon bi, nee na mag ji lay seen, te balcon bi amul woon benn sécurité.
D'accord, ñu ngi koy gis ci image yi noonu.
Waaw, amul woon benn sécurité. Léegi ñoom xamuñu woon fu ñu doon jaar pour rejoindre xale bi. Léegi puisque man am naa benn idée, yaayam nee na ma musul am xelu yéeg dem ci traversé beneen balcon. Ma dem xool beneen kër gi, fëgg ñu ubbil ñu. Borom kër gi jox ñu beneen caabi, ñu dugg ci balcon bi, ma yéeg traversé balcon bi, yéeg beneen balcon bi. Après ci laa dem yeewu ma ko subitement, parce que bu ma ko yeewu mën na daanu.
D'accord, kon xale bi bi mu ngalloo ci balcon bi ba tey mi ngi doon nelaw.
Mi ngi doon nelaw, gisoo ni ma ko yëkkatee noonu di ko wàcce. Ba pare doog ko yee. Nee na bi ma ko yee dafa ne dafa mel ni ay yeneen image la doon gis ba muñ ci génn pour moom.
Ndeysaan, ñu bàyyi la ak sëñ Xaadim, su amee fekkee am na yeneen i laaj yoo xam ne war na la ko mën a laaj.
Mën nañu fàttali mbir mi fan la amee rek très rapidement, allez-y.
Ayca, sëñ Xaadim mi ngi lay laaj ndax rek pour nga fàttali ñu mbir yi fan la amee woon, ban gox la.
Tëngéej la.
Tëngéej.
Waa, Tëngéej la.
Xale bi ñaata at la am exactement?
Dégg ma.
Mu ne xale bi ay atam ci ñaata la toll?
8 ans.
8 ans.
Billaay. Yaay ji daa tiit, ñun ñëpp dañoo tiit, man mii sax damaa tiit doon, j'étais choquée franchement, wallahi laa dama ba yooyu waaye sax image bi bu ma koy fàttaliku damay tiit, maa ngi yéeg mais suma fit toogul parce que da doon daanu rek dee, wallahi lazim.
D'accord, xale bi niveau bi mu nekkoon, premier étage la wala deuxième?
Premier étage la. Mais amul woon benn sécurité. Ba pare fi bu daanu woon, fi ñu toogoon noonu dër la, bu doon suuf sax on peut comprendre, mais dër la. Waaw, dër la, xam nga dër moom xale jóge ci, xale ba mu 8 ans jóge ci daanu moom. Léegi beneen affaire la doon nekk.
D'accord, doy na waar.
Waaw, doy na waar kay, Yàlla def na sutura quand même.
Ok.
Ñi
Ba xale bi amul ay gaañu gaañu ak yooyu?
Na xale bi amul tey ay gaañu gaañu ko wala?
Non, dama dem yëkkati ko teg ko ci suuf, après si laa ko yee. Bi ma ko fekkee mu nelaw, yeewu nelaw na ba yuut kay fàtte ay borom.
Ndeysaan.
Waaw, ma yee, ma yëkkati ko teg ko, après ma yee ko, mu trouvé porte d'entrée bi, ubbi, yaayam dugg, mais yaayam si waaye mooy loolu daal.
Waajuru xale bi ay dëkkandoo yu yàgg ngeen wala?
Man xaw ma leen sax, wallahi lazim, ñoom xam nañ ma, mais man xaw ma leen, parce que mi ngi naan man yow kër ga la nga dëkk. Ma ne ko man kër googu sax mosuma fa dugg, c'était la première fois ma dugg. Mu ne ma yow fii nga dëkk? Ma ne ko waa, man fii laa dëkk, mais man fii mosuma fi sax dugg. Voilà, mu ne ma xam naa la. Ma ne ko kii après taxaw na foofu une heure de temps sax di waxtaan ak. Waaw, noonu la demee.
Moom bi mu paree dafa woo sapeur wala ban réaction la amoon premièrement?
Mor mu ne ndax bi nga pare da ngaa woo sapeur wala?
Non.
Jotu leen woote?
Après nit ñi dañ taxaw foofu ñu waxtaan rek mu jeex. Beneen yoon xanaa mu mën a jël ay matuwaayam, bañ a bàyyi xale bi ci biir kër gi, parce que âge boobu doo bàyyi xale ci biir kër moom kese.
Surtout loolu.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax tey am contentement.
D'accord, merci beaucoup.
Kay ca jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Ali, merci beaucoup. Ñu ngi koy gërëm di ko sant ci boobu le xibaar nga xam ne rek moom la ñu indiloon, mu doon ab jiyee joo xam ne mën nañu wax sa alhamdulilah, ndaxte soxna sosé moo dal di sauver ab xale boo xam ne rek bu ci defaloon ay tànk jàmm mën na am heure bi dina doon lu xaw a compliqué. Loolu également moo dañuy interpellé ci par rapport ak manque de négligence bi nga xam ne parfois yaay dinañ ko am jëmale ko seeni ay doom.
Effectivement, mooy contrôle bi nga xamante ni war na mën a am ci ki nga xamante ni moom mooy waajuram jëm ci njabootam, parce que dama jàpp ne évidemment dama gëm ne li nga xamante ni souvent moom moo koy waral mooy que ni xañ na peut-être du nekk loo xamante ni bizarrement lu ñu mën a énumérer la nii nii, parce que dafa am loo xamante ni su amee rek da nga gis que ni njaboot yi aussi wala bokk parents yi dootuñu amati en tout cas force bi nga xamante ni moom la ñu war a am jëmale ko ci seen li nga xamante ni moom mooy njaboot. Loolu nag moom moo waral dëgg li tax ñu naan état, parce que dama gëm ne ci pays yi nga xamante ni ñoom dañoo gën a avancé, lu ñu sekk ak seen doom yi mooy que ni après naissance boo demee ba tollu fenn fi mooy que ni da ngay raxasu ci ñoom, état moom moo koy jël li nga xamante ni moom mooy en charge ba bu muy am ay 18 ans jàpp li nga xamante ni moom mooy 20 ans. Et d'ailleurs da nga gis que ni boobu en tout cas bu fekkente ni ku bëgg am benn formation éducative bu mucc ayib la, da nga gis que ni état moom moo koy toppatoo ci fànn yépp. Kon dama jàpp ne tey lii nii aussi dafa war a en tout cas soxal li nga xamante ni moom mooy sunu état bi, mu wëy di veiller ci li nga xamante ni moom mooy sécurité xale yi, parce que aussi tamit droit à la santé loolu ku ne xam na ne dañ koo xaatim ci li nga xamante ni moom mooy sunu constitution bi. Environnement sain yooyu yëpp bokk na ci. Kon dama jàpp ne aussi tamit il faut ñu jima delluwaat ci loolu noonu, jima def de sorte que nan la ñuy mën a améliorer conditions yi nga xamante ni dina nekk ay conditions yu adéquat par rapport ak nit ki fi muy dund ak fi nga xamante ni moom mooy environnement.
En tout cas jéye yi bëri na, ñu ngi fàttaliku ci gaz bi nga xam ne daa explosé woon foofu, explosé foofee ci diwaanu Derklé, ba finalement juróom-ñaari bakkan moo ci dal di rot. Li nga xam ne gis nañu ko tey mu doon ay mbir yoo xam ne rek war nañu gën a amaat beaucoup plus de li nga xam ne rek moo di considération, waaye ñu gën a bàyyi xel ndaw ñu ñee. Moo ñu jàll ci li nga xam ne moo di yeneen i xët ci xibaaru digg bëccëg yi, dal di jàll ci li nga xam ne moo soxal fond force Covid 19. Coow loolee dégg nañ ko def na ab li nga xam ne moo di at ak lu wees. Ki nga xam ne nag moo di ministère des sports googee démb ñi nga xam ne ñoo di enquêté di ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne moo di daaj bu nekkoon foofee ci ministère des sports, moom nag xam ne daal lu jëm ci wàllum signature Gris Bordeaux ak Saër Seck mi dañu ko daal di falsifié. Ginnaaw bu ñu ko daal di falsifié nag dañu fa génnee ab koppar gu sakkan a sakkan. Waaye laaj bi mooy ginnaaw ak li ñu ci defoon yëpp, am na sax manifestation bu amoon place de la nation ñuy wax suñu milliard de waaye dafa mel ni boobaak léegi daal dafa mel ni rek ñoom ñi ñee dañu nekk rek di ñaawal askan wi ba léegi xamuñu fan la dëgg gi féetee, te yaakaar naa jot na nag pour ñu wax askan wi fan la féetee jëmale ko ci wàllum fond force Covid 19 boobu.
Waaw, jàpp naa ne jot bi ci ñan la gën a jot sax mooy régime bi nga xamante ni moom moo fi nekk am lu muy bëgg 2024, parce que gëm naa ne am na ay éclaircissement yoo xamante ni buñ ko andi woon par rapport ak yenn dossiers yi dina tax au moins sax mu xaw a juraatal leen benn confiance mu néew mu bëri jóge ci askan bi. Mais tey mënuma comprendre depuis boobu ba léegi, muy depuis 2012 ba léegi, li fi am ci ay rapport yëpp yu ñu génne ci yoo xamante ni dañuy wax que ni am na yu ñu épinglé, parce que boo xoolee corps de contrôle yi amuñu lu dul caytu li nga xamante ni moom mooy gestion bu dëkk bi ci yenn bànqaas yi. Kon ñoom bu ñu demee ba gis ka ni ci seen caytu boobu kat am na ñu gis ñoo xamante ni dañ leen xaw a njortu ka ni ñii kat laale nañ, wala boog ñuy demander ci ñoom ay explication par rapport ak budget yi ñu leen joxoon. Dama gëm ne kon loolu bu fekkante ne am na exécution bi mu gën a mucc ayib mooy que ne dañuy xaar état mu wëy di wax ñi nga xamante ni ñoo yore mbir moomu ñu caytu ko te ñu mu gën a gaawee. Gis nañ rapport Cour des comptes bi ci wàllum Covid 19 bi nga xamante ni def nañ loolu, ñu def en tout cas information préliminaire yi bi nga xamante ni def nañ ko muy enquête yu njëkk yi. Biñ ko defee jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy procureur. Lan lañ doon xaar moom mooy mu wëy di booster li nga xamante ni moom mooy mbir moomu à ce que ci nu mu gën a gaawee ñu xam bu baax a baax sunu 1000 milliards yooyu fan la dugg, parce que dañoo nekkoon ci contexte bu particulier en 2020, économiquement parlant mu xaw ñu impacté, waaye aussi tamit humainement parlant mu xaw ñu laal selon ñoom li ñu doon wax. Kon dama jàpp ne bu ñu demee ba moment bii nii ñu ne kat 1000 milliards yu ñu dégagé woon comme budget pour mu mën a garantir en tout cas nit ñi seen ak dund par rapport ak circonstances yi nga xamante ni nekkoon nañ ci, ñu dem ba moment bi ni mu am ay lëcc lëcc ñu naan ay 6 milliards ak yu mel noonu. Dama gëm ne mooy que ni am nañ benn état boo xamante ni wax dëgg Yàlla lii mënul passer incompétence, parce que lu ñu xaar moom mooy moo xam 6 milliards la wala moo xam 5 milliards sax lu mu ci mën doon, mais ñaata entreprise nga ci mën a créer pour au moins sax employabilité des jeunes nga xaw a koo jiima en tout cas jiima xaw a saafara ci benn fànn. Mais tey dama gëm ne wax dëgg Yàlla li nga xamante ni moom moo xew te nekkul rapport boobu rek, xañ na peut-être Boobu dafa gën a fës, mais autant de rapports yoo xamante ni amul suivi. Dès lors nga dégg ñu ne épinglé nañ ay nit, da nga gis ñoom seen wàllu politique dina am recul. Nga gis aussi tamit état woo di continuer lu mu nekkan, mel ni loolu intéressé wu ko, di xaar ci dernier virage bi. Bu fekkente ni da nga bëgg a doon koo xamante ni yaa ngi am loo gëm wala am nga benn base politique boo xamante ni yaa ngi bëgg a wane ay tànk yoo xamante ni que ne da ngay contester par rapport ak gestion dëkk bi, wala boog da nga bëgg a nekk candidat, ñu profité ci rapport yooyu nga xamante ni amoon na, génne la sa dossier pour jim la def li nga xamante ni moom mooy chantage. Bu fekkente ni nu ngoo rangé wu seen ginnaaw, condamnation mën na ci juddu. Est-ce que tey loolu moom mooy li nga xamante ni loolu la ñuy xaar? Dama gëm ne loolu mooy lu ñu gën a sonal, te lu am solo moom mooy bu fekkente ne ñoo xam ne nit ki kat dafa laale ci lu jëm ci wàllum xaalis boo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk, li ëpp solo moom mooy ñu am li nga xamante ni moom mooy en tout cas ay poursuites judiciaires yoo xamante ni kooku dañ koy teg loxo à ce que mu delloo askan bi li nga xamante ni moom mooy seen xaalis, mais pas nag di xaar bañ dem toll ci li nga xamante ni moom mooy politique bu mucc ayib nga bëgg a évoquer li nga xamante ni moom mooy ay dossiers judiciaires. Kon loolu dafay firndeel ka ni nekkul ka ni justice bi am na indépendance, mais dafa am loo xamante ni moo koy manipuler. Baal ma lii ba ma soxla ko, toppal ma lii, lii kat bëgg naa ba lañ ca àgg na jeex. Dama gëm ne loolu mooy li nga xamante ni wax dëgg Yàlla mooy Sénégal, te loolu moo ñu sonal.
En tout cas, Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ci daal di wax que ne moom mooy si la tey bokk na ci délégation bu ànd ak président Macky Sall dem fële ca diwaanu Tivaouane. Mor nag ñu ñëw ci ab jàngat jëmale ko ci wàllum relation diplomatique bu dox ci diggante États-Unis ak li nga xam ne rek moo di Sénégal. Kile di layal Ousmane Sonko di doomu France ak Espagne di Juan Branco moom nag.